لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Bismillahi auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadil Lamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa kër Seexul Xadim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di am mbégte bu baax a baax, di sant suñu borom, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadimal Mustafa, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha moom mi nga xam ne moo fi toog toogaay Serigne Touba, ñaan suñu borom guddal aw fanam lool te yokk ak wér. Ba naal yi mu am yëpp ci liggéeyal Serigne Touba, suñu borom may ko ak wér ak ko kattan ba ni mu ko bëggee mu amee ko noonu te bande ko mbooleem ummul islam yëpp, rawatina waa kër Serigne Touba yi murid yi. Gannaaw bu loolu jàllee, ñu ñëwoon fii tey daara waa kër Serigne Massamba, doon siyaar si xalifa général Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu doon ko amale fii nag ci pencum Daaru Minam, ànd ceeg jëwrin yi, góor yàlla yëpp, ci njiital Serigne Modou Samb mi nga xam ne mooy jëwrin liggéey bi, ak commission bi nga xam ne ñoo yor wàllum ziar, muy commission culture ak organisation ak ñu yor wàllum njàng mi, ànd ceeg suñ mbokk soxna yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ñu ànd liggéey bi. Siyaar bi ñu koy def fii ci Daaru Minam, tombeek tey di altine, tombeek le 28 décembre, fii ci Daaru Minam. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax nag. Daara Sëriñ Massamba nag, xam naa ñu bari xam nañ ko, doon nañ ko présenté. Ñu ay tuut tànk di ay góor yàlla ak i soxna yoo xam ne dañu ànd rek ngir liggéey sëriñ bi ci wàllum xasida yi. Ñu nekk fii ci nag ci Touba Mbal, ci gannaaw kër Sëriñ Abo, ci seen Sëriñ Abo bi. Foofu mooy seen sees bi nga xam ne fa la ñuy tàggatoo, fa la ñuy dajee. Seen yëngatu yëpp nag jëm ci liggéey Sëriñ Touba ci xasida yi. Mu mel ni mboolem ñi nga xam ñoo ci bokk, ku nekk am na ci benn ay kuréel yoo bokk wala ci ay daara, waaye dañ koo dajale tuddee ko, def ko benn daara boo xam ne nii dañ koy def ngir xeeñtu njàngu mag ña. Tur wi loolu mooy moo ko wun, mooy mag ñi nga xam ne ñoo daan jàngal ko baax ki, ñu ne daa waa wooy waa kër Sëriñ Massamba, ñu jël tur woo barkeeloo ko ngir dégg ko, dégg ku baax ki, dégg gi mu daan dégg seen i kàddu, di bég ci njàng ma, ñu ne ñuy daw barke boobu ngir ñu am ko ci, te Yàlla nañ ci taseeg barke boobu, barke Sëriñ Tuubaa. Ñu àndee ceeg suñu jëwriñ ñu baax yëpp, ñu fi nag di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha, di sant Yàlla bu baax ci kàttan ak wér ak may gi ñu may ak boole gi ñu boole sëriñ bi, di ci sant suñu borom bu baax a baax a baax. Liggéey bi nag moom ni ñu koy waxee rek, sëriñ bi moom ku koy liggéeyal ku nekk, maanaam yomb liggéeyal sëriñ bi yomb na, mooy liggéeyal suñu bopp, ndax sëriñ moom léppam mën na, li mu waroon def yëpp def na ko, dara manqué wut. Ñun ñoo jóg ngir bëgg jariñu sëriñ bi, njariñ loolu Yàlla nañu ko suñu borom jàppandal, barke Sëriñ Tuubaa. Te yaakaaruñ fenn lu tàmbalee ko ci xasida yi, comme ni ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko waxee, nee na ku baax baax sonn, bon it sonn, kon yow ñu jéem baax rek. Kon loolu mooy jëriñ bépp murit bu nekk. Liggéey bi nag ni muy doxee mooy fii nga xam ne fi la ñu dajee ci sees bi, dañ fay dajee lu mel dimanche bu nekk ak àllarba bu nekk ngir di fa tàggatu ci wàllum xasida yi. Loolu nag mu jëm ci fànn yëpp. Da ci ba ci njëkk nag mooy lu mel ni daa ji waa kër Sëriñ Massamba yi ak mboolem mag ñu baax ñi nga xam ne ay jàngkat lañ te seenum jàng wér te nit ñi man di ci barkeeloo. Ñooñee it waa daara ja dañ fay jàng di ci barkeeloo seen jàng. Bokk na ci doxinu daara ji it mooy gis nañ ne bi mu doxee ab diir lu toll ci 6 at rek, dañoo xalaat dañ ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu bureau bi, dañoo gis ne sëriñ bi ku koy liggéeyal ci xasida yi ku nekk te jóg ne Sëriñ Tuubaa ngi liggéeyal, waroo di sal ginnaaw alxuraan. Loolu tax na waaye daara Sëriñ Massamba taxawal benn daara bu am solo boo xam ne ni mi ngi ci ñetteelu atam, boo xam ne dañ fay tàggat xale yi ci ay soxna ak i góor yoo xam ne dañ leen di jàngal alxuraan, di leen yar ngir bëgg leen def ni sëriñ bi bëgg ab murid mel noonee ñu mel ko. Ab murid nag na mu war a mel mooy ne ab jullit ak na war a mel rek, te nit mënoo nekk ab jullit mukk wala nga nekk ab murid mukk te feexul fexe doon da ngaa jàng ba dañ ak réer. Looloo tax waa daara Sëriñ Massamba formé daara joo xam ne taxawal ko, joo xam ne dañ fay jàngal xale yi, di leen jàngal alxuraan, di leen yar ci yarub diine, di leen yar ci yarub lislaam. Loolu it boo am na ci beneen jéego boo xam ne it daara ji amal nañ ko, ndax ku ne xam ne lislaam moom buñ ko waxee rek jigéen ñaa ngi ci biir te ñoo jiitu ci kanam. Ba lislaam taxawee ba léegi jigéen ñaa jiitu ci kanam, ko fu woote rek jigéen ñoo la wuy si, ñoo la njëkk a wuy si. Daara ji it ànd naag soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci mboolem koñ bi ak ci mboolem biir Touba ak ci biti Touba it, ngir ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Soxna yooyu daara ji di leen former, di leen jàngal seen wàllum diine, Di leen ci laabirante ñoom, di leen ci jàngale ay xasida sëriñ bi ngir képp ngir ñoom it ñu defar leen ngir bëgg ne sëriñ bi bëgg ab jullit mel, ab taalib mel koy ni mu waree ci góor yàlla yi, noonu la waree ci soxna yi. Loolu moo waral it ñu ànd ko suñu mbokk soxna yi nga xam ne ay jàmbaar lañ lool, wax dëgg yàlla, di fi jàng seen mbirum diine, di fa jàng xasida, am yeneen programme yoo xam ne ñoom ñoo ko amal seen biir, ñu ne ko ay ngont yoo xam ne dañ koy def, di fa jàng alxuraan, di fa def ay xasida. Bokk na ci programme yi daara jiit ziar yu mel ni ñu amal sëriñ Mouhamadou Mountakha, ñoo ngi koy ñaan mu gën fa yàgg loolu te wér, ak guddi aju yoo xam ne daara ji dañ koy amal chaque weer wu dee, ak siyaare gaa yu baax yi nga xam yëpp moo ñoo nekk ci biir yoon. Kon daal siyaare tey bi loolu moo taxoon ma jóg di ñaan yàlla nañ ci tese ngërëmal sëriñ bi, di ñaan ñu def ko at yu bëree bëri, di ñaan ki nga xam ne moom lañ fekk si mooy Cheikh Mahamadou Mountakha mu yàgg lool te ànd ak wér lool, barki borom Touba, ba naal yim naal ngir liggéey sëriñ Touba yëpp lépp mën a egg ni mu ko bëggee. Wasalaam. Ñoo ngi jégalu daara ji nga xam ne ñoo ngi waa Dakar te sëriñ Abdou Sakour Fall, sëriñ Abdou Sakour moom nekk jëwriñ nga, ñoom it ay góor yàlla lañ. Ñu ngi sant it waa bitim réew, wax dëgg yàlla ñëpp seen loxo ñëw nañ, xëy na foofu daa sor waaye amoon nañ yéene teew ñu ñëpp. Di sant mboolem ñi nga xam ñu ngi ci sous-région yi te bokk ci daara ji, ñu ngi leen sant di leen gërëm te xam ne ñëpp ñu ngi ci teewaay bi. Ni ngeen gis ne kuréel boobu ngeen gis kuréel kuréel mooy kuréel sama muy kuréel 2, kuréel 1 ak kuréel 3, mboolem ñëpp ñu ngi fi daal ngir ñëw rek ngir ànd ak ñun di ngir ngeen mën a amal siyaar bi ni ñu ko bëggee. Noo ngi sant bu baax nag Baye Talla Ndiaye moom mi nga xam ne moo ñu jox këram ñu nekk fa di fa yëngatu, muy kër goo xam ne comme suñu kër la, ndax dañoo koy jox mel ko suñu kër, mboolem lu daara ji def rek foofu lañ ko def, ba mel ne sax ñun ñoo gën a yaatu ci kër gi moom, ndax mu amul benn bunt bu ñu tëjal. Moom it ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan liggéey bi ñu liggéey sëriñ bi moom it yàlla na ci sëriñ bi faj ay aajoom, defal ko mboolem jullit. Di fàttali rek daara ji moom daa ubbi ay bunt di woo mboolem ku di ab jullit, rawatina koo xam da ngaa bëgg liggéey sëriñ Tuubaa te bëgg tàbbi ci biir liggéey bi daara ji. Seen seet fi ñu nekk soriwut, moom mi ngi fii rek ci 28 gannaaw ko sëñ Abo moom sëñ Mouhamadul Fadilu, soriwut rek moom fa la daara ji nekk. Bis ñu fay daje nag mooy dimanche ak àllarba 21h30 bu jot incha allah rabbi. Xam naa ku kii ku fa ñëw rek wala nga soxla ay contact incha allah, boo fi ñëwee dinañ ci am ay leer wala ku ci bëgg am ay leer yoon yu gën a am solo. Waaye daal ñu ngi sant mboolem koo xam ne membre daara ji nga, di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo ak ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi ak ñi teew ak ñi teewul ñëpp, ndax xataay jëm ñu ngi sant ñëpp, di ñaan ñëpp, di ñaan yàlla nañ fi teew at yu bëree bëri bëri, te lépp lu ñu fi def le siyaar yëpp suñu borom nangul ñu ko te falal ñu ko, barke borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziyaare waa daara waa kër Serigne Massamba Touba Mbal. Ñun soxna yi waa daara kër Serigne Massamba Touba Mbal ñoo ñëwoon fii tey si Daaru Minam fekk si Mountakha Bachir, di ziyaare ñëpp rek, di wax doxin mi doxin si daara ji ñun soxna yi, di sant jawriñ Serigne Modou Samb ak soxna yi jawriñ soxna Absa Diagne, di ko ziyaare bu baax a baax, ziyaare suñu yaay boo yi ñu àndal si daara waa kër Serigne Massamba ak soxna yi tedd yi. Ñun soxna yi ni ñuy doxee si daara ji mooy dañ fi jàng xam-xam ak xasida ak lépp loo xamante ni doxin Serigne Touba la woon dañ koy jàng, di jàng lépp loo xam ne mbirum soxna la doxee si wàllum islam rek dañ ko si jàng si daara ji. Am nañ daara xasida, am nañ daara alquran waa kër Serigne Massamba Touba Mbal. Di rafetlu doxin bu baax a baax, ndax tey gis nañ fi ñu ci duggee ba tey ni ñu mel ak fi ñu indi tey, macha allah, ay royukaay lañ, ay référence lañ. Di sant bu baax Serigne Touba, sant Serigne Mountakha Bachir, yàlla yàggal ko fi lool te yokk ay fanam ba mu sut suñu maam ba fan. Lépp loo xam ne liggéey la rek yàlla kàttanal ko si ba lépp lu mu sumb rek suñu borom may ko doole bu mu ko yeggalee ak kàttan. Ñu ne yàlla mosuñu seytaane ba lépp loo xam ne mébét nañ ko si yoonu murit bi rek yàlla may ñu si ndam doore Serigne Mountakha Bachir. Di sant soxna yëpp rek, suñu jëwriñ yi kaw ba suuf bàyyiwuñu kenn, sant nañu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, salaatu wasalaam ala rasulillah. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant Xaadimal Mustafa, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha muy doole fa yàgg loolu te ànd ko wér. Di dolli sant Yàlla baax ci siyaar bu am solo bi nga xam ne waa daara Sëriñ Massamba ñëw nañ fii ci Daaru Minam di ko siyaar ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal lool Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ba naa léegi sumb yi mu sumb yëpp ngir liggéeyal ko Sëriñ Touba, suñ borom kàttanal ko te wéral ko ba mën ko eggale nu koy njortom te mu ànd ko ak Taalib yëpp. Mbooloo mi di leen ci ay Taalib yoo xam ne ni dañoo daje ngir liggéeyal Sëriñ Touba ci xasida yi, ñu leen di woo daara waa kër Sëriñ Massamba. Seenum sees nekk fii ci Touba Mbal, ci gannaaw kër Sëriñ Mouhamadou, Sëriñ Abou Mbacke moom Sëriñ Mouhamadou Fadil. Ñu ñëwoon fii ne ànd ak soxna yi nga xam ne ñoom ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir région Sénégal bi yëpp, rawatina biir Touba gi. Ñoon doon siyaare sëñ bi, doon sàkku ci ñaan, doon ko xamal it liggéey bi fan la toll. Ñu am mbégte bu baax a baax ci dalal gi ñu sëñ bi dalal ak siyaare bi ñu ko siyaare. Di sant waa kuréel bi nga xam ne ñoo la jàng, muy kuréel 1 ak kuréel 2 bi ànd ak ñoom. Di sant mbokk mboolem julli yëpp, di wax ne waa daara jaal seen yitte yëpp mooy taxaw ci liggéeyal Sëriñ Touba, te di ci woo mboolem ku di jël, rawatina nga ab taalib, rawatina nga bokk ci kër Cheikh Ahmadou Khadim. Diw bi porte yëpp na seen sees niñ ko waxee rek soriwul, mi ngi fii ci Touba Mbal ci 28, ci gannaaw kër Sëriñ Abo Moom Cheikh Mahamadul Fadilu Mbacke. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, di ñaan mboolem loo xam ne ni waaye ñaqoon na ko ci waaye wala waaye dox ko ci wala yitte bépp waa ji am rek, Yàlla na ko sunu Borom faj ci daraje siyaare bi ñu Cheikh Mahamadul Mountakha. Di leen wax ne ñoo ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ak mboolem wax goy jox ba yëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm ci turu jëriñ Cheikh ma Serigne Modou Samb mi ak soxna Absa ak soxna kii ne ñi nga xam ne ñoo jiitu soxna yi. Di sant waa koñ bi yëpp, di sant Baye Talla mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom moo Yàlla ci këram, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.